Khalifa, maa ngi lay nuyu. Dafa gën a yokku parce que góom bu ndaw moom, boo ko xeebee fajoo ko, ci góom bu mag lay jëm. Sénégal yàgg nañuy dund ay ñàkk carburant, yàgg nañuy dund ñàkk gaz, yàgg nañuy dund liggéeykat yi nekk ci secteur pétrole te joxuñu leen valeur. Ba tey pompiste bi nekk ci station bi, dugaluñu ko ci secteur pétrole, mais dañ ko jàppe comme vendeur. Yooyu di ay jafe-jafe yoo xam ne day wane ni secteur bi dafa am blocage bu ci am, muy secteur pétrole. Loolu nag dafay dem ba impacter ci lépp loo xam ne pétrole la. Kérosène sabab yenn ci ay roppalaan yoo xam ni waroon nañu wàcc te wàccuñu. Manque à gagner bu doy waar la, parce que bu ñu xamee ni bu ñu wàccee du ñu am carburant, du ñu mën a def approvisionné wu ci carburant, du ñu wàcc si. Donc loolu moom moo arrivé suñu aéroport bi ci njeexital ay bis bi, ay compagnie yu bëri yoo xam ne seeni ay roppalaan mënuñu wàcc. Donc manque à gagner boobu, lan moo koy justifier? Communiquer di excuser wu wala di baalu comme ni ko waa Air Sénégal defee, d'accord, mais war nañu xam lan moo tax ñu egg ci état boobu, lan moo tax kérosène manqué, ban niveau la, dañ ko fa amul lu ko fa yóbbu, dafa manqué Sénégal, qu'est-ce qui se passe? Parce que war nañu expliquer nit ñi lan moo tax. Alors sénégalais bi moom dafa mel ni amul droit à l'information ci li nga xam dafa concerner dëkkam, réewam, pour mën a défendre au moins réewam ci boobu la situation. Fi jamono tollu tey, fi évolution tollu tey ak développement, comme ni ko njiitu réew mi waxee ci discours am, ñu dem ba Sénégal di am problème kérosène, ay roppalaan mënuñoo wàcc, ay roppalaan mënuñu décoller, mais ça c'est très grave. Loolu waruñu woon a toll ci étape boobu ci fi ñu te boo déggee discours njiitu réew bu Sénégal, da ngay foog ne Sénégal tout est ok, alors que yooyu dafa bokk ci yoo xamante ni bii duñ ko wooyu minimum, parce que ay kérosène, ay affaire avion mënut a nekk minimum, c'est très sérieux. Mais réew buy développé, yooyu da nga ci war a jël sa ay dispositions, sa ay motuwaay ba nga xam ne quel que soit ak lu mu metti metti metti, suñu réew du egg ci niveau boobu, du egg ci boobu la situation. Donc day wane càggante ci wàllu gestion. Alors jamono jooju, ñi nga xam ñoom ñooy kilifa yi, ñu ngi ci seen ay waajtaayu fin d'année, ñu ngi def pour ñu gis leen ci gox goxaat yi. Kenn ku nekk gox ba nga dëkk, yaa ngi foog ni yow yaa fay teg ndawal, alors que li ñu la dénk te ñëpp bokk ko, mënoo ci def liggéey bu am solo buy joxe ay résultats. Day wane ni kilifa yi dañu desee faale. Xalifa, loo mën a dégg ci aw askan, bu fekkee c'est ay dirigeants faale wuñu leen, wala ñu xeeb seen intelligence, wala ñu jàpp ni li ñu waxoon daaw dañu ko fàttewaat, mën naa permettre ñuy seetaan ñu dellu soit discours chef de l'État fin d'année 2022 ak discours chef de l'État fin d'année 2023. Daanaka continuité la. Am na yoo xam ni daf ci dellu soit fekk daf ko defoon comme promesse et mu jàpp ni réaliser nañu ko ci 2023, et boo demee sur le terrain, y a rien. Da ngay déglu réalisation ci wàllu agriculture, wàllu pêche, wàllu xëyu ndaw ñi, wàllu location yi, wàllu dund gu cher gi, mais boo ko toppee da nga naan: est-ce que président ñu ngi koy jox bonne information? Parce que président mënta dem ci boutique yi, mënta dem ci point de vente yi, mënta dem ci quai de pêche yi, mënta dem ci marché bi. Donc dañu koy wax loo xam ni bokkul ak réalité bi nekk sur le terrain. Parce que ndawam yi mu am dimbaliwuñu ko, jàppalewuñ ko ci liggéey bi, dooleeluñu ko ci liggéey bi. Mais en fait seeni ay kàddu ak li am ci terrain bi xaajute nekk benn. Xam nga, boo bu président discours bu ci boolee DAC yi, muy domaine agricole communautaire, ñaata yoon laa toog fii ni président, loolu vision bu am solo la boo xam ne mënoon naa tax ndaw ñi duñu def immigration, et jàpp nañ loolu mu ngi dox. Mais ban DAC mooy dox fii nii boo xam ne état bu moo ko moom, ndaw ñi di ci liggéey? Ban DAC? Nañ ñu ko wan. Le projet est là, financement bi aussi comme ni mu ko waxee, mais ban DAC moo fi la ñu fi réaliser ba muy def ay récolte, ñu xam ne am na ay ndaw yu fay liggéey fii ci Sénégal? Nañ ko wax, amul.
Ah, bu amee nañu ko wan.
Mais ay quai de pêche yoo xam ne, Xalifa, da ngay toog 2 semaines gaal du fa teer.
Yéeme na.
Ay quai de pêche yu wow koŋ moo nekk Sénégal. Nañ dem yéen ak dëkk yi nekk à côté, ndaw yëpp dem nañu ci immigration clandestine. Mais ana kon avancement ci wàllu pêche? Jiitu réew mi waxee ci wàllu xëyu ndaw ñi, ba boo seetee ci discours bi, dafa boole ci xëyu ndaw ñi Ak ndaw ñooñu di liggéey, dañu am ay salaires yu méngoo ak la ñuy liggéey. Da ngay yéemu ci Sénégal, xëyu ndaw ñi nga bëgg ndaw ñu génn ci seen guddi gi ñu nekk, ñu lay proposer ay salaire 50 000, 80 000, 100 000 francs ak train de vie wu Sénégalais yi fi mu toll tey. Loolu ci entreprise bu ndaw dong la yam. Mais état def recrutement massif, salaire yi tënk foofu noonu, mais loolu dafa compliqué. Da ngay xam ne ñii ñu jiite yëguñu dunduñu askan wi. C'est-à-dire que nit ñi li ñuy xeex mooy déséquilibre social boobu am, kii nekk ci benn niveau boo xam ne yëgatuñu sax ñii lu ñuy dund ci jafe-jafe, ba ñoom bu ñuy wax ñëpp di leen dégg, da ngay foog ni tout est ok, tout est nickel, alors que sénégalais ñu ngi souffrir. Njiit réew mi, santé bi doxul, santé Sénégal doxul. Waxuma la santé doxul, mais li gën a yomb ci santé mooy soin doxul. Da ngay am dagg-dagg bu bees léegi, dem urgence pour ñu taxaw la, mais dañ lay laaj garantie. Santé doxul. Loolu nañ ko xam, santé doxul, soin sax doxul Sénégal. Njiitu réew bu Sénégal, boo seetee discours am fin d'année 2022, dafa waxoon Sénégal ak matériel yi muy waaj a recevoir, réceptionné ci wàllu agriculture. Et pourtant réceptionné na matériel yooyu, mais anañu fu ñu ko séddale Sénégal? Yan tool lañ koy bàyyee? Yan tool lañ ko liggéey? Yan récolte lañ ci def? Bu fekkee ci wàllu agriculture, comme maa ngi gis benn Ismaïla Madior Fall, maa ngi koy seetaan, mu jël ay souveraineté yu bëri yoo xam ne Sénégal am na ko ci wàllu agriculture, ci wàllu pêche, ci wàllu élevage, mais da ngay yuuxu. Mais nan nga mën a taxawee ne Sénégal ci wàllu souveraineté am nañu, on est ok ci wàllu agriculture?
Nañ satisfaction.
Ci jamono ji nga xamante ni bii yow 90 ou 95 % ci li ngay lekk dañ koy importer. Loolu mooy souveraineté. Jamono ji nga xam ne dañuy suul, heureusement bi mu nangoo sax ni problème conservation la ñu avancé wul. Mais monsieur le ministre, du affaire conservation, affaire bi agriculture bu dellu gannaaw la, récolte bu bon la, mbay mu avancé wul la, ay tool yu ñu nangu la, ay matériels yu amul la, semence yu amul la, intrant yu amul la. Xam naa ni amul bonne information, ministre bi, en même temps, parce que xëy na justice la nekkoon, jóge fa dem affaires étrangères, dëkk Tëngéej, amul bonne information. Nañu dem ci àll bi xool, nañu dem ci àll bi xool ba xam yëf yi ok. Xam nga, jékki-jékki traversé benn marché, sa ay vitre oto ñu teintre ko, kenn du la xàmmee, ngay xool marché yi, gis saako légumes yu bëri ci marché bi.
Doo xam ne mu demee.
Loolu taaba taaba la. Loolu ça n'a rien à voir ak réew mu yokk ci wàllu agriculture, ci wàllu transformation. Même transformation dañuy ok. Donc yooyu boo ko dajalee, da ngay gis ni ñii xamuñu sax situation ñoom ñi ñu jiite lan la. C'est-à-dire xalifa, secteur boo dem day metti. Sénégal, bu ñu ko nangoo, bu ñu ko nangul, Sénégal doxul. Sénégal doxul, askan wi dañuy souffrir, askan wi dañuy ñàkk. Sénégal doxul malheureusement.
El Hadj.